زنت الخسيدة دعي سكورا ولم تزل يا مالك سكورا. أكرمتني إكراما مما فعل، وكل ما أردت منك فعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في عرافي وخيرها وجدت بالمحروف. ملكتني بكونك الكريم من قاد لي تفسير والتكريم. آتيتني ما خلب أنسى كل ما مدى من الدنيا معوت ظلما.
Wéyjur wi am na ko ci dëkk bi ak tund wi, mu am yéeney jël bis bi duppee ko maam Ousmane Mbengue. Te maam Ousmane bu nu ko tuddee darajaale ko bis bu toll nii ci dëkk bi, ku xam maam Ousmane xam dara ci aw doxinam di nga ni loolu kat buñ ko ko joxee ci dëkk bi yelloo na ko, ndax li jiitu cib taxawaayam ak ñaar yi mujj ci ay jëfam, nga xam ne lenn lu ci nekk bim koy jaayante di ko def, su doon kuy wàcc ci toolub suñu boroom ñu ni mënoon naa wàcc, waaye liggéeyal Yàlla moom amul wàcc. Buñ ci jëlee néegu suñu boroom bii ak taxawaay yin xamoon mu amee ko ci, jël ci mbaar mu tedd mii nga xam ne fi lan toog di def bis bi ak ya ko jiitu, kon kooku bu ñu yëkkatee bis tudde ko ko ci dëkk bi, loola lu xel mën a nangu la. Jëf la joo xam ni ki ko def ak ñim ko àndal te ñu dundandoog maam Ousmane dinañ xam ne kat ñii lii nu def mbir la moo xam ne mbir mu am solo la. Kon bu ko defee bala nuy guddal rek dañuy daal di yëkkati kàddu gi jox ko sunu baay ngaal mi nga xam ni mooy ilimaan, mu ubbi jotaay bi ci wàllu ñaan, lu mu ca war a teg ci ay kàddu mu teg ko ca. Bu noppee ñu jox chef de village, ñu di ko toppante noonu rek ba ñu ci war a jël kàddu ñëpp seeni kàddu mat. Ki nga xam ne mooy boroom jotaay bi mu tëj jotaay bi, ñaanal mbooloo mi, yenn ci ay gan ñu mën leen a yóbbu ci daluwaay yi, jox leen ay bernde, li ci des ñu indi ko ci baas bi ci mbokki taalibe yi. Bu loola wéyee nag ñu jublu ci njàngum xasida bi ba kere asamaan di set. Kon noonu daal lanu ko bëggee woon ci bis bii ngir ànd ko bokki taalibe yépp nag. Sëriñ Xaadim Géey mu ngi ci yoon wi di ñëw, Sëriñ Xaadim Kebe mu ngi ci yoon wi di ñëw, Sëriñ Muudu Galas Mbaay mu ngi ci yoon wi di ñëw, ak mbooleem jànkat yi nga xam ni ñoom lañ ko séqal. Kon ñu wàcce fa sunu kàddu rek jox sunu wéyjur Baay Ngal, bismillah. Kon bu ko defee rek nu waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yu ndigal la, mu bàyyi ko ci sunu wéyjur yi nga xam ni mooy sunu Baay Ngal, te Yàlla dogal mooy ilimaani dëkk bi. Ci niñ ko waxee woon ci sunu kàddu yu njëkk, mu ubbee jotaay bi ñaan, Waaye war cee teg ay kàddu. Waaye ku ko miin xam ni moom jëmm la joo xam ni ay waxam taxu koo yaatu lool, te it mënewu ko. Waaye li mënta ñàkk ngir mu yëkkati ko ay kàddu, mu jox ñu ci ndigal ngir ñu yëkkatil ko ko. Kon Baye Ngall mu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na ginnaaw ba mu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci sangub sangi Seydina Muhammad, mu ngi sant Serigne Touba, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, waaye di sant sunu kilifa gu tedd gi Mbàkke Balla Aysa, nga xam ni moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, Yàlla sunu Boroom kàttanal ko, Yàlla sunu Boroom dooleel ko, ba li nga xam ni yéene na koo liggéeyal Yàlla sunu Boroom, yéene koo liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa ci ëttub Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru, Yàlla sunu Boroom defal ko kàttan gum ko eggalee. Nee na Mbàkke, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la bëggee tey bëggit ci teewaay bi nga xam ni teegu ko ci dëkk bii di Touba Mbengeen. Ndax Touba Mbengeen kat, Yàlla dafa dogal muy dëkk boo xam ni dëkkub taalibe la, dëkk la boo xam ne dara ñoru leen lu dul jaamu Yàlla, liggéey, bëgg Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba, te sax ci di ko liggéeyal. Kon nee na Mbàkke, loolu mu ngi la koy seedal ci dëkk bii di Touba Mbengeen. Di beral ak cant ki nga xamante ni moom la Yàlla dogal muy chef de village dëkk bi, muy sunu baay Madun, ci niñ ko waxee woon sànq. Kaddu kilifa gi mu yor di ko defal taxawaay yi nga xam ni moo war boroomu dëkk ci ak njabootam. Nee na gis na ni Baye Madun kat ma nga cay def lu mu man, ma nga cay def lu mu mënul ngir Yàlla ak jaboote. Kon nee na cër boobu ko Yàlla jox, mu nangu ko lool, di ci taxawu njaboot gi biir ak biti, saayir ak baatin. Nee na mu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla woyofal ab yenam, dolli ko ay xéewal ba lam ca bëgg lépp mu mën koo eggale. Waaye nee na mu ngi santit njabooti dëkk bii, ndax cër bii nu ko jox, doonte ci coobare sunu Boroom lay jaare, waaye bi mu egsee ci moom, waa dëkk bi nangul nañ ko ko te bàyyi nañ ko ci xel bu baax a baax. Te lam laaj ci ab taxawu akub saytu, nee na loolu njabooti dëkk bi ña ngi koy séq ak moom ci jëflante bu rafet, ci jëflante bu yiw, ci jëflante bu sell. Kon nee na kenn ku ne ci ñoom, li ko commencé ci chef de village ba ki ci gën a doon tuut tànk ci dëkk bii, Baye Ngall nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sunu Boroom defal la fanu gudd, Yàlla sunu Boroom defal la ak wér, ba lépp loo xam ni am ngeen ko yéene ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi ak taxawu seenu njaboot, Yàlla sunu Boroom defal leen ci lu kawe seen njort. Nee na ki nga xam ni tamit moom la sëriñ xool aw doxinam ba jël bis bii tudde ko ko, muy Maam Ousmane Mbeng, nee na moom day fu mu mën a nekk wala fu mu mën a toll, daf koy ñaanal ñaan goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax taxawaay bi mu amoon ci dëkk bi day mel ni taxawaay bu rafet la woon, taxawaay it bu matale la woon. Lépp loo xam ni Maam Ousmane xool na ko, gis ko ci ay téere wala mu diglu waaju baax mu dugal ko ci am noppam, te mu doon loo xam ni luy jëriñ ab jullit la, rawatina ab taalibe, Maam Ousmane ma ngay fexe saa su nekk njariñ loolee di wàcc ci jaami Yàlla yi. Kon nee na kilifa gu mel noonu, Ak taxawaay bu rafet boobu su ko amee ba bis ñëw ñu sédd ko cër boobu ci dëkk bi, war na yow may imam nga séq ak moom ay jëflante, nga seedeel ko taxawaayam boobu, ñaanal ko Yàlla sun borom yeesal yërmande ci moom te dolli ko ay leer. Bu ko defee ki nga xam ni moom la Yàlla dogalit mu woote bis bi, nee na mu ngi koy beral ak cant ak ngërëm di ko seedeel sëriñ bi, ndax nee na moom kat ndaw la, waaye ndaw la loo xam ni ndaw lu nuy tiitaroo la ngir ay atam bariwul, waaye jël na bëtam teg ko fi nga xam ni foofu la gaa yi baax yi xotti, muy yoonu baax ak yoonu njub, yoonu sàkkuk taalibe ak bàyyi xel képp ku la sunu borom booleel. Nee na loolu sëriñ bi mu ngi la koy seedeel ci sa njaboot gi nga xam ni mooy sëriñ Mbeng woote bis bi tey. Nee na moom de bàyyi na ko xel te jox na ko wàccuwaay wu mat sëkk, ndax bis bii ba mu ko dalee amal ci dëkk beeg nëgë ni saa bu ko jàppee dana waaxu ñëw ba ca moom, waxtaane ko ak moom ban àgg ca bis ba. Kon loolu kat yëg-yëg la, taxawaay la. Ndaw nag su ko Yàlla baaxalee noonu, buñ fi dajee di ay kilifaam, dañ la ko seeral yow mi nga xam ne yaay sunu kilifa ñun ñëpp, ñu bokk ko ñaanal Yàlla li mu yéene ci liggéey bi, Yàlla na ko ci sunu borom defal lu kawe njortam ci darajey sëriñ bi. Kàddu yi gënoon naa tedd, gënoon naa mat, waaye comme jotaay bi ñi ci am kàddu dafa bari, kon ñu wàcce kàddu gi foofu rek. Lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci manqué ñu tuubal ko ñëpp rek, te xam ne ab donga rek mooy jéem a jàng ay bind ci ay magi taalibeem. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahiim. Barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb maam Cheikh Anta Mbacké. Kon mbooloo mi ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi nag bala ñu ciy sori dañuy dellu waax bu baax a baax siyaare sëriñ Xaadim Mbàkke mi toog, moom maam Thierno Mbàkke, moom Cheikh Awa Balla, moom maam Thierno borom Daaru Muxti, moom maam Mor Anta Sali. Kon sëriñ Xaadim Mbàkke na ngi lay siyaar bu baax Mbàkke Balla, di jox sa wàccuwaay, di la siyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci itam ñaan nga doolu ñu ñaanal bu baax. Kon ginnaaw bu ma nuyoo sëriñ bi ba noppi, maa ngi nuyu waa dëkk bi ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyoot suñu bokki bopp yi fi teew yépp, sama borom dogal ñi di aw gan ak fu waay mën a bàyyi ko rek, dugal nañ li ci biir nuyoo bi. Ginnaaw nuyoo boobu nag, noo ngi nuyu sunu mag, sunu sëriñ, sunu xarit, di sunu doomi baay, muy sëriñ Ahmadou Matar Diop, moom baay sëriñ Thiané Diop, moom Maam Mar Diop. Sëñ Amadou, ñoo ngi lay siyaar baax, la jox sa wàccuwaay Diop. Yal na Yàlla sa borom Yàlla yàggal la fi te yokk sag wér Diop te dooli say xéewal. Ñu ngi siyaar sëriñ Daouda Kane bu baax, di ko jox moom itam wàccuwaayam, di ñaan sunu borom Yàlla dëgëral ko te kattanal ko. Bu ñu jógee foofu, ñu ngi nuyu sunu imaam muy sëriñ Gaal gu Mbeng, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak wërsëg te sama borom doole ko kartan. Noo ngi ñaanit lépp lu mu jaamu Yàlla mbaa mu jiite ñu ko, Yàlla na ko sama borom Yàlla nangu. Di nuyoot imaam yi topp ci moom ñépp, noonu ñu ko ñaanalet noonu lañ koy ñaanal, noonu lañ leen koy ñaanale. Di nuyu sunu chef du village sëriñ Ousmane Awa Boussa, di ñaan sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool te kayam gi neex lool ci barkeb sëñ Gaawaan. Di nuyu Porte-parole am Sëriñ Modou Mbeng, ndax bi ko sunu borom nattoo, ndax yorub dëkk nattu la, bi ko sunu borom nattoo dëkk bi di waaxo di dox di raam ba yegsi ci moom, daa woote waxtaan, ñépp daje, mu ni dëkk bii Modou Mbeng mi laa ko dénk, ñépp rafetlu ko. Kon Modou, yal na Yàlla woyofal yan bi ci barke Sëriñ Touba. Yàlla sama borom Yàlla bàyyi la ak sam xel, jubale la ak njaboot gi nga jaboote ñépp. Yàlla boo gis ñoom lu la naqari, Yàlla it buñ la la jël ci barke Sëriñ Touba. Ñi ngi nuyu dëkk bi bépp, di nuyu jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn. Képp ku jàpp ne bàyyi nañ la rek, yow lañ jëkk a nuyu, moo xam ka cay mag ba ki nga xam te ne moo ci gën di gone. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci ndigalal chef du village Medoune Mbengue mi toog, ndax Yàlla daa dogal ñaari kàddu dafa daje ci noonu tey, muy kàddu chef du village Medoune Mbengue, beneen kàddu gi ci des mooy kàddu Alhaaji Ousmane Mbeng mi nga xamante ni tey jii bis bii tey mooy bisam, moo ko moom tey, moom lañ ko tuddee dara jaale ko. Te Ousmane Mbeng mii di jëwriñu gone yi yaari mango yépp, Ousmane Boussa Mbodj mii. Kon yaari kàddu yooyu moo daje ci ñun tey. Ñuy sàkku ci yéen ñaan rek, ndax Yàlla ngeen ñaanal ñu, ndax liñ ñu waxan sax ñu jéem koo wax, gëw ma ni dañ ko mane noonu. Waaye nag ni ngeen xam ni yéen ñi ma yónni, lu jub de yéen a, waaye lu dëng de ngeen xam ne sama manqué la. Maa ngi leen koy jégguloo tam balay boobu. Ginnaaw loolu, Modou Mbeng nee na moom de moom la Yàlla nattoo mu yor dëkk bi tey, di dox yittey dëkk bi, di dox sarti dëkk bi, doon ci jàmbaar lool, doon ci jàmbaar lool, xaaru ci kenn, negu ci kenn. Lépp loo xam te ni yëgsi na ci moom, nga xam sunu borom da koo nattoo mu jaaxal ko, day dal di woote. Bu wootee, bu ñu dajee ci kattanu Yàlla, loola dina lewat doomu sedd guyi. Kon Mbeng, loolu noo ngi lay ñaanal, Yàlla na yàgg. Dama la daa wax naan dëkk de kenn du ko yanu, ay pexe rek ko yor. Ku jàpp yi nag booli la boo xam da ngay téeñu ba jekk ne ko teg ci sa bopp di nongu nongi, nax nga sa bopp. Déedéet, dëkk am xel rek ko yor ak pexe. Yow nag loola Mbeng yaa nga ci Yàlla la, Yàlla Yàlla sama borom bàyyi ak sam xel. Ndax diir bi nga koy rek tey jii de, man de fekk na ay jataay, jataay lu mat ñetti jataay wala ñeent yoo xam ne nga wooñu ñu toog di waxtaan, lépp lu ñu waxtaane dafa rafet, te fa ñu toog ñépp joxante loxo, lépp sedd guy. Te bu la neexan loolu lépp du la ci fekk. Kon Mbeng, Yàlla na fa sama borom Yàlla yàggal. Nee na mi ngi sant waa dëkk bi bépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Modou nee na moom da Yàlla nattoo na ko njaboot gi nga xam te ne ñoom la jaboote, sama borom dimbali na ko ci biir njaboot gi, ndax Yàlla dogal na njaboot gi naqari wu ñoo yor, yomb nañoo uuf lool, te it yomb nañoo téye lool, te it neex nañu deret lool, te it yomb nañoo waxal lool. Ndax nee na lépp lu mu leen wax rek loolu doy na leen. Lépp loo xam te ne wax naa ko njabootu dëkk bii, nee loolu doy na leen. Ndax kat baye boo nga am tey jii 80 at ci dëkk bii, waaye tey jii moom mii tey mooy sunu kilifa nun ñépp, loolu la Yàlla dogal. Ndax kilifa Yàllaa koy tànn, Yàlla sunu borom ci boppam mooy tànn kilifa. Tey ci kattanu Yàlla bi, ginnaaw bu mu ko joxe Ousmane Awa Bousso ba noppi, ci loxoom lii la ko teg, kon mooy kilifa dëkk bi, loolu la Yàlla dogal. Kon nañ ko ko nangul te jàppale ko ci bu baax a baax, te di ko ci dimbale tam cim xel ak doole ak wërsëg, loolu dañ ko ciy jàppale, ndax loolu lu ci am solo la. Man kat ker la sama borom nattoo nga yor dëkk bii, du ma tudd wenn tur, am na jenn jëmm damaa woo ba këram ne ma Tafa Gueye, ma ne ko Mbàkke, mun ma Modou dey su ma sañan dëkk bii mu yor nii dina la boole de ci ñi nga xam ni lu muy wax dina la ci boole. Man ko te it bu ma ko gisee dinaa ko wax, jàpp naa it wax na la ko, ndax amut lenn looy def te du dinga ma woo. Kon yal na Yàlla yàggal loolu, te loola du dara, xëy na daa yaakaar ne xëy na am naa am xel mu rafet, xëy na te mën naa am saam xel fi gën a nax, saam xel fi gën a nax. Waaye nag dëkk bii de waat naa jëmmi Sëriñ Tuubaa, lu dul jàmm, jàmm rek ma ko gënal, jàmm rek laa fi ñaan, moom laa fi yéene. Tey su ma sañoon saa su ne moo fi am. Tey lenn loo xam te nar naa indi ab jaxasoo mbaa am noonoo, Yàlla bu ma ko Yàlla too ma di ko wax mbaa ma koy def. Kon ñun dëkk bi rek a ñor, ndax ñun doomi dëkk bi la ñu doon. Muy Alxaaji Ousmane Mbengue mii ñu ñëw ci moom nag, ndax lépp nag mooma. Tey fii ñu toog, sëriñ mii bu dee xalaat def bis bii te baas bi férewu ci ay junni, grâce Alaaji Ousmane Mbengue, grâce Alaaji Ousmane Mbengue.
Ndax fii ñun bi ñu daan gàmmu, xam nañ li ñu daan daj ci baas, xam nañ li ñu daan daj ci tànt. 50 000 dañ ko daan fere ci tànt. Tey jii amul kenn ko fi def programme fay 5000. Xanaa boo dee luyee xëy na ay rajo wala ay leneen wala ay leneen, waaye du wàllum baas. Kon grâce Alaaji Ousmane, yal na Yàlla seral yaxam, yal na àjjanay këram ci barke Seexul Xadim. Mu mel ni sëriñ bi, bis bi ñëwee, dafa jël bis bi jox lépp Alxaaji Ousmane Mbeng. Bi mu ko joxee Alaaji Ousmane nag, Alaaji Ousmane nag daa jaboot, ndax nun waa dëkk bépp moo ñu maasa yilif. Dëkk bépp laa la wax, moo na maasa yilif. Loolu la Yàlla dogal. Bi sama borom dogalee loolu, mu ñëw jël bis bi, ñëw ci taawub Alaaji Ousmane, muy sëñ Aliou Mbeng, jox ko ko. Bi mu ko waxee bari ni ko: "Ah, nun nag dañoo am kilifa, ndax comme nun ni Mbàkke Mbàkke yi doxee rek, noonu la ñuy fas yéenee doxee, ndax ku jiitu ku ne yaa jiitu, ñun noonu la ñuy fas yéenee doxee. Ah, léegi nag ñun dañoo am mag muy Ousmane Mbodj, dee ñu dem ba ca moom it, dañ ci waxtaane moom li ñu ci war a waxtaanee moom, dañ ko ci waxtaanee ak moom." Loolaat la bara def, mu ànd ak Alaaji Mbay rakkam jii nga xam te ne moo sës ci moom rëkk te rëkk ko, ñu waaxu dem ca sëñ Ousmane Mbeng mii ak sëñ Modou Mbeng bi, ñu àndandoo dem ak sëñ Moussa Mbeng ak njabootuk Alaaji Ousmane gépp, ñu àndandoo ñëw ci sëñ Ousmane. Biñ ñëwee, ñu ne ko: "Ah, Ousmane dey, dañ laa soxla woon." Ousmane leen ñu duggum néegam, mu ñu ko: "Déedéet, dañ toog kett bi." Ñu ne ko: "Ah," ñu ne ko, "sëriñ daa tuddee bàyyi bis bi, ñu doon la ci laaj xalaat." Ousmane di leen: "Xalaat bi de weesul luñ ci mën def ko ci, bu ñu mën a lépp def ko." Boobu xalaat di xalaat bu jub, di xalaat bu rafet, di xalaat bees mën a dégg. Ñoom it njabootu Alaaji Ousmane gépp, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, njaboot gi nag ñun ñëpp ñoo ngi tàbbi ci biir. Sa borom dogal ñu bokk daje di waxtaan, bokk daje di waxtaan, bokk daje di waxtaan ba jant tey jii, ñoom ñëpp ñu dajaloowaat, delsiwaat ci sëñ Ousmane, ni ko: "Ah, ñun kat wax dëgg Yàlla daje nañu ba noppi, ñëw nañu, waa ñun kat lii la ñu am, mi ngi nii ci sa loxo, yaa xam. Bu la neexee ñu yem ca sëriñ, bu la neexee ñu yem ca sëriñ, bu la neexeet ñu ñëw ci tànt bi, yaay seet." Ousmane ni leen nag: "Ah, mbir nag bu fekkee dañ la koo tudde, ñu askanale ko sa waajur, lay rafet, gën a baax, gën a tegu ci yoon, ñun ñëpp ñu àndandoo daagu ndànk dugg ca tànt ba, daje fa ak bokk yi, daje fa ak ku baax ki, ñu bokk waxtaan, ñu xam ne ñun ñii kat bis bii sëriñ tudde sunu baay ñor nañu. Te man xam naa ne bis bi itteel na leen, ndax ñoom ba dem ngi ñoom ñii bi sama borom dogalee mu demee noonu, dañoo waaxu woo seen di jaay jii ci sama ginnaaw di bàyyi liggéey mii, ñoo àndandoo ak sëñ Taala Fall. Taala xam naa daa am empêchement moo tax ñëwut, daa jagul moo tax ñëwut, waaye kon dina ñëw. Bu ngeen gisee ñoom ñi def délégation bii ànd ak Modou Mbengue ak Njoogu, ñoom ñi ak ñeneen ñi ci des, mu wax délégation bi xaw a néew, daa am ñu xaw a sori, waaye njaboot gépp ñoo amandoo woon yéene àndandoo. Kon bu ñuy waaxu dugg ci tànt bi, dinañ xam ne njaboot Ousmane Mbengue gi ñëw. Wax dëgg Yàlla te macha Allah, góor gi jaboot na, ndax ku jaboote dëkk jaboot nga, ku jabootew tudd jaboot nga, te loolu la Yàlla dogal ci moom. Man day toog naa sëriñ Moustapha Lakaram ñëw fii ci moom, am gone yi jébbulu ci moom. Sëñ Moustapha ne ko: "Sëñ Ousmane, kuy jébbuloot na yem ci yow." Loolu de moom sama nopp bi moom ma ko may, muy ngan gi sëñ Moustapha Lakaram mujjee defee keroog boobee de, am nañu jébbulu ci moom. Xam ma ndaxam ñooña ba tey jokku nañ ci ba da, xuma jokkuwuñ ci ba da, waaye ñooñu daal jokku nañ ci seen bàyyi may teg bët man ko. Loola kon kilifa la, ndax kilifa boo demee ba sëb sëriñ, sëñ Moustapha moom sëñ Ab Lakaram Mbàkke moom sëñ Afe ni la kuy jébbulut na yem ci yow, kooko dara nga. Ku la deful dara, yow dara nga yow. Njaboot googee tey ñoo toog nii, sëñ Ousmane a ngi nii toog, sëñ Aliou yi topp ci, Alaaji Mbay Mbeng mi topp ci, Alaaji Moussa Mbeng topp ci, ak sëñ Modou Mbeng ak sëñ Njoogu Mbeng ak Baara ñang, ñoom ak doomi góor gi. Macha Allah, bu ma duggee ci lim damay juum, naa yem foofu. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi ci tànt bi. Jigéen ñi ñoom ñëpp ñoo bokk programme bi. Sëriñ, say bokk, say baay nee nañu def nga lu rafet, nee nañu def nga lu baax, nee nañu def nga lu mucc ayib, defoot loo wërta def. Ndax Alaaji Ousmane ca mbaar ma, Alaaji Usmaan ca daara ja, Alaaji Usmaan ca jumaay ja, Alaaji Usmaan ca kërug Tuubaa ga, Alaaji Usmaan ci làmb poosam di joxe, Alaaji Usmaan ci dimbalee. Loolu ku ko xam-xam nga loolu ci moom. Teewe naa ci njabootam bi sama borom dogalee mu faatu, am na ci ñoo xam te ne sax yore la nañ ko loo xam bëggatuñ sax ku ko tudd te du jeex. Te lii may wax lu ma xam la, ndax Yàlla dogal na ak njabootam jaxasoo na ma ak ñoom lool lool sax nag, wax dëgg Yàlla. Ndax am na ci ñoo xam te nii ñaar duma am ñaari fan mukk mbaa ñett te nuyoowuñu. Kon sëriñ, njaboot gi ñoom ñépp ci kàddu Ousmane Mbodj, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla ci sa biiri bokk. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla ci sa kanamu wasila sëriñ Xaadim Mbàkke moom maam Cerno. Ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di lay ñaanal Yàlla ci sa kanamu maam ju baax ji sëñ Amadou Matar Diop mii. Kon ñoom ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la xamal nag nii rekk la, nii it bu ko delloo ci ginnaaw. Ab dëkk boo fa nekkee da ngay góorgóorlu bu baax, ëppoo fi doole de, ëppoo fi wërsëg, ëppoo fi xam-xam. Kon am na loo xam te ni soo ko amee am na lu ko waral. Kon nag na nga dolli ko waat sa ngóora bu baax, na nga dolli ko waat a góorgóorlu bu baax, te xam ne day kii nga tudde bis bii day barke Sëriñ Tuubaa lu mu mënut amut, lu mu mënut amul. Teyit li nga xam te ne moom la ñu mën a waat mooy bis bi moom nii rek ci kattanu Yàlla. Loola moom na nga ko xam baax, ndax li ñuy wax dañ koo gëm, ndax ki nga tudde bis bi la ñu xam nag. Teyit ci moom ci darajaam la ñuy waxee, ci jëmmam it la ñuy waxee. Yaa may dégg kàddu yi nag, xam naa mi ngi bëgg a gudd, waaye nag comme dañ maa yónni woon, teyit ñi ma yónni li ñuy wax da leen a ñor xomm, ndax bis bi da leen a ñor xomm, dugg leen lool wax dëgg Yàlla. Ndax ku tal ni sa waajur mu jur la ci farata si Yàlla sun Muhammad, dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, sama borom dogal muy liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal yonante bi, wàccub liggéey, bis bu toll nii am ñu tudde ko ko, loolu dafa rëy ci ñoom, ñu bëgg ci lool. Modou mii nee na ma Alaaji Usmaan am ma ci sago, Yàlla xam ne nee na bi diir bi ko tuddee bis bi ak tey jii amu ci sago moom. Kon nee na mi ngi lay sant, nee na mi ngi lay gërëm, mu ne mi ngi lay ñaanal Yàlla bu baax ci turu sëriñ Ousmane. Man nag waxewuma ci kàddu Bada, waxuma ci kàddu Mbay, waxuma ci kàddu Moussa, ndax ñoo ñooy gone yu mag yi. Man lu may wax lu ne ci kàddu Ousmane laa koy waxe, ndax ñoom ñoo ma ni bu Ousmane nee no waaw waaw la, bu Ousmane nee déedéet déedéet la. Kon nag Ousmane, yal na la fi Yàlla yàggal te bàyyi la ak say rakk te bàyyi la ak sam xel. Jërëjëf Mbeng. Man
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbooleem ñi nekk ci baas bi, kenn ku nekk ñi nga la fekk fa nga toog, jiital ci sëñ Xaadim Mbàkke moom maam Cerno Mbàkke moom Daaru Manaan, ñi ngi koy jiital ci nuyoo bi, di ko nuyu gën ngaa teddi nuyoo, muy baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu itam comme nin ko waxee rek boroom dëkk bi, ndax ab dëkk boo cay dugg boroom dëkk ba mooy bunt ba. Kon ki nga xam ne moom la Yàlla dogal mu moom dëkk bi, Ahmadou Diop jóge Touba, moom bàyyi Serigne Thiané Diop, maa ngi lay jox ab nuyoo gën ngaa teddi nuyoo. Di ci tegit nag ilimaan ji, waaye nag di ci tegit mbokk yi ñëpp, comme ni ko sama rakk ji doon waxee rek léegi noonu laa koy waxee. Man nag sama kàddu mi ngi jëm ci mbokk gi, mbokk gi nga xam ne dañ koo bokk, te mbokk bokk ci li nga xamante ni bu ëllëgee sun boroom da koy laaj nu ngeen ko doon sàmmee. Ci laa fas yéenee waxtaan. Li tax ñu jox ma kàddu gi nag seenu mbaax la rek, waaye mënoon na maa ñëw rek kenn du xam sax man ndax Tuubaa laa jóge wala jógewu ma fa. Waaye nag Yàlla dafa dogal sëriñ mii di sunu sët Maamam ki ko jur ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ di mbokk nag moom itam ñaari yoon, ci Mbengeen ak ci Njóob, ndax soxna Sayna bu Mbeng sama baayee ko yoroon. Kon yaakaar naa ni ak mbokk foofu la mën a yem. Kon sëriñ, bokk yi nga xamante ni ñoo bokk ci askanu Seneba ak Caane, ñépp ñu ngi lay nuyu te di la bëgge nag, li ko tàmbalee ci sëñ Njóogu Géy ca Ngomeen ak sun mag ji nekk ci dëkk bi di Kàbbu Géy ak i rakam ak ñun ñi, ñun ñëpp ak say baay, ñu ngi bokk di la nuyu te di la sant te di la ñaanal itam. Li ma la waxoon léegi rek ci kër ga laa lay waxaat. Olof dafa wax ni na nga jàppoon ba mel nii nga mel, bul xalaata bàyyi loola ndax jig na la ba noppi. Yow nag yaay xool ba xam li nga jàppoon jig na la wala jigu la. Ñun ñi la jàppale de xam na ni li nga jàppoon jig na la. Kon dañ lay ñaanal rek suñ boroom gën a dolli kartan gi bu baax a baax a baax, def la ngay mag, waaye def la nag ngay mag mu amu ñam, te suñ boroom barkeel la. Barke nag neex na, barke ak barkeel bokkuñu. Barke day dugg ak a génn. Diw de ak amoon barke des koy faral di wax, waaye diw ak a barkeeloon doo ko dégg mukk, ndax barkeel moom day barkeel rek. Yoonu Sëñ Tuubaa yi nekk nag, kenn ku ne mën nga cee xool barkeel. Barkeel gi nag barke bi da ko cee fekk, waaye barkeel gi am solo. Kon yàlla na nga barkeel. Dëkk bi di Mbengeen nag, ñun ci lan bokk, ndax koo fi tudd rek suñ bokk la. Koo fi tudd rek, Baye Ousmane mi ngeen tudd, suñ dëkku baay la jiite la jëkke, muy dëkkub sëñ Mor Diop, bokk ak sama baay benn baay. Kon Baye Ousmane ñun xam nañ ko ñu itam bu baax. Boroom dëkk bi di Medoune ñoom it xam nañ leen, ndax ñoo bokk leen bokk, ndax suñ doomi bàjjan ak ñoom ñoo bokk baay, muy góor a Mbeng. Kon dëkk bi dañ cee am cër yu baree baree bare yoo xam ni ñun xam nañ ko, te moo nu fi indi itam. Saa suñ fi ñëwee looloo nu fi indi. Kon dañuy ñaan ci dëkk bi, dëkk bi di dëkkub Sëñ Tuubaa nag, ndax ragal péete day xañeb cër. Mbengeen moom dëkk la boo xamante ni moom Sëñ Tuubaa doo nga fi ne, Sëñ Tuubaa doo ngit la ñuy nooyee. Te it mbooleem ku mos a nekkal Sëñ Tuubaa ci région bii ñu nekk muy Thiès, ñëw nga fi seere ko, muy sëñ ñi ko seere bari na de. Sëñ Saliou Touré seere na ko fi, te yaakaar naa sëñ Saliou Touré bu seeree ne Mbengeen ay taalibe rek a fi ne, waa Mbengeen war nañ ko mën a gëm, ndax sëñ Saliou du waxee bakkan. Ñun ñii tam lu dul Sëñ Tuubaa xamuñu ko, te ñun loolu rek lañ fi xam. Te it nit bu demee ba am 60 at ak nangam wala juróom jëm kaw, dëkk cëb dëkk xam na la fa ne. Kon tund Mbengeen ay royukaay lan, waaye nag nan gën a dolli ko, waaye laxasaay rek gën a jox suñu bopp Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa rek a fi ne. Lu mbir rëy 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 rëy, boo ko jeexee te gisoo ci Sëñ Tuubaa ba ko amul njariñ. Sëñ Tuubaa ci la lépp tase, lépp lu baax ci Sëñ Tuubaa la tase. Kon lépp lu waay di wut rek mi ngi ci Sëñ Tuubaa. Sëriñ nag yow dinaa delsi ci yow tuuti. Ñun de siggal nga nu, ñun ñii say mbokk. Li nga ñu siggale mooy dangaa ñëw ci sa dëkkub maam, gën fee wanewaat Sëñ Tuubaa, ndax bu dee ci sayr ndaw nga, waaye nag kenn rek laay tudd, ñeneen ñi sax du ma leen tudd, wala bu ma leen tuddee tuuti laa ciy wax. Ku toll ni sëñ Xaadim Gueye ci yoonu murit, ku mën a fexe ba da indi ko ci sab dëkk, kenn mënu la, kenn ëpp la Pastef. Nga wax ma ni man ren jii de Xaadim Kebe dina ci ànd. Xaadim Kebe moom ñëpp xam na ni mooy jànkatub sëñ Sidi Muxtaar, ndax loolu la Yàlla dogal. Man Tuubaa laa dëkk, xam naa la fa xew. Moodu Galas Mbaay mi nga wax moom ab tolluwaayam ñun ñëpp xam nañ ko. Kon ñoom yal nañ ëgsi ci jàmm, waaye bu ñëwee yal nañ fekk jàmm. Lépp loo xamante ni dañ ko fi sàkku seetam, bu ñëwee yal nañ fi taseeg lu fa waxa loola. Kon sëriñ jërëjëf, rusloo say rusloo woo say mbokk. Kon yoon waa ngoogu rek, bul geestu, wéyal rek ca kanam. Yal na la ci Yàlla defal ndam, yal na la ci Yàlla defal ndam ci barkeb Maam Cerno mi waajuru sëñ Xaadim mii. Maam Cerno nag mooy sa sëriñu baay.
Te it ku ko ràññee la moo ko Assane, mais Assane ak sa baay ay seex lan. Sa baay nag Yàlla dagal na mu am ngànt ñëwut, waaye ñun ñoo di kilifaam, ñëw nan ak sa baay bee di Assane dib seexam, ak sama rakk yi ma fekk ci dëkk bi ak mbokk yi, muy Moustapha Gueye mi doon wax léegi ak béy di mële ak sama rakk ji ma àndal Assane Diop jóge Thiès, ñoo bokk dong yem ci dëkk bi. Kon yow sa famille ñëpp ñëw nañ, jërëjëf. Yal na suñu boroom yàggal liggéey bi, waaye yal na ko suñu boroom nangu ci barke Sëñ Touba. Wax nag moom lu mu guddee rek na ko gàtte te am pas-pas. Pas-pas rek moo am solo, te li ñuy wax ñun ci suñ xol lañ ko jële te xam nañ bu baax. Jërëjëf Mbeng.
Di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, yal nañu Yàlla buur bi boole baal. Waaye di jiital si nuyoo bi ki Yàlla jiital ci dëkk bi, ndax Alxuraan Yàlla moo ñu jàngal ne watul buyuuta min abwaabiha, te buntukat fii ci dëkk bi xam ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñëw, wala suñu maam borom Tuubaa bu doon ñëw, wala kenn ci gaay yu baax yi, ci moom këram lay dal. Muy imam mi, imam Mbeng, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu tamit bu baax ki nga xamante ne si mooy kilifa ak sëriñ, di wasilaam, di sunu sëriñ bii toog, muy sëñ Xaadim Mbàkke. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu tamit waa Mbengeen yépp. Waaye tamit di nuyu bu baax sunu woy jur wu jigéen wii di yaay Seyni Mbeng, xam di woy jur wu jigéen bu sunu kii bu sëriñ Mbeng. Ñu ngi jógee ba Dakar, nekk ay wëllëre sëriñ, ñu def suñu délégation, ñu ngi ànd ak al oustaz imam Adama Fall, mu ngi feggoog tamit imam oustaz Omar Fall. Ñu xam ne ñun ñii ñoo bokkoon nag sëriñ daara alxuraan benn daan jànge, waaye sëriñ nekk sunu rakk, waaye tamit nekk sunu moroom. Te xam ne depuis ñu nekk xale ba léegi ci dëgg rek lan ànd, ci alxuraan lan ànd, ci bëgg sunuy wayjur lan àndee, waaye bëgg sunuy wasila lan ànde. Ndax boo ko laajee mi xarit yi gën a sës ci moom, yaakaar naa bu la tudd lu ñun ñett ñi dina buy tudd dinañ ci boole ñu ñett, ndax ba ñuy ànd bu doonu dara doonu woon ak dara la woon, mooy ñu toll ci 8 at, 9 at lañu Yàlla boole. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax ba ñëwee tey fekk ko ci bisab bii, xam ne Yàlla moo ñu boole, waaye mbokkum jullit moo ñu boole, ndax Alxuraan moo ñu jàng innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Te ban jàppee ba léegi kenn ku ne bàyyiwut lu sa moroom xewle, kenn du fa jiitu sa moroom. Kon nag sëriñ dañ lay ñaanal bis bi Yàlla nga ko muurloo, di wax ne bu baax waa Mbengeen ngeen gën ko jàpp, ndaw la comme nin ko sunu mag yi sunu waajur yi waxee, ndaw la ci zahir, waaye jëfin bii muy jëf du jëfiñu ndaw, ndax lii kat mënoon na koo def Ndakaaru fële ñu nekkoon, waaye mu xam ne kenn ku ne danga war a xir ci say mbokk, xam ne lépp looy jaay lu dul mbaax te wana ko say mbokk rek amul njariñ. Waaye sëriñ delloowaat lépp ne Ndakaar ak li ma fa am cër yépp, lépp lu ma mën a xewle sama dëkku maam bii laa koy defee. Kon nag loolu ak mbaax la, waaye xam ak mbokkam la, waaye xam tamit ne li mu doon mooy cosaan li, wala fi mu jëlee li ko taal mu ngi jógee fii ci Mbengeen. Kon nag dañ koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram, te xam nañ ne ku lot lan ci luñ bëgg a wax sax Lu nekk sunu xol mënuñu ko génne sunu làmmiñ, waaye dañ koy ñaanal yàlla na Yàlla barkeel ko. Di sàkku tamit ci waa Mbengeen bu baax ngeen gën koo jàpp, ndax lu mel nii bu ko ndaw lu toll ci at yi mu toll di ko def, te ñi gën a jafe tamit ci ay kilifa, mu mel ne kenn ku ko soxla woon rek daama di nga génne alal ju baree bare bare ñu doog laa teewal. Yàlla defal ko moom ak tawféex ba ñooñu am ci moom cofeel lool, ba saa yu leen woowee ñu ñëw. Kon kat loolu seen tiitar la, kon sëriñ mi seen tiitar la waa Mbengeen. Ngeen gën ko jàpp, gën ko taxaw, xam ne da ngeen am lu foor. Ndax lan lu ko may nag mooy alxuraan ak nekk ci xaside suñu maam Sëriñ Touba. Kon nag ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla rek bis bi ñu ko tàmbale si bismillahi rahmaani rahim, yàlla na Yàlla def ñi yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin, te fekkee ko ay at yi bare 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 bare, te at mu ñëw rek dàq wa paase. Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax, xam ne liñ bëggoon a wax lu nekk sunu xel mënuñu ko génne sunu làmmiñ. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, di dëkk, di gan, fu fi waay bàyyi ko, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la bal xaq te di la balu àq, tey ñaan buur Yàlla mu boole ñu jéggal ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, barkeb maam Xaadim Rasul, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, du jar nu di ci jaaraat, waaye dafa am bunt boo xamante ni sëriñ dafa ma ko waxan ni ma dama bëgg nga dimbali ma ci, bu bés baa nga jottu leen ma ko. Xam naa nam ma ko waxee, sama kartan ak samam xel mënu koo jot, waaye su ma ko junjee rek boroom xel yu rafet yi danañu ma ko jottulil ba mu àgg foo ko boroom bëgge. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi saari ñëpp. Bis bi képp ku fi teew, Yàlla nanga fi teewaat déwén, ànd ak wér ak xéewal ci barki Xaadim Rasuul. Ndax bis bi suñu tiitar la, tiitaru jullit yi la, tiitaru taalibe yi la, tiitaru Mbengeen la. Ndax bis bi mënunoo am benn bis bu ko ëpp. Kon ni ñu ko waxee rek noonu la. Sëriñ nag dafa wax ni ëtt bii tey dana ko tëbbee fu sore, muy ci maamam Malick Mbeng. Loolu sax jiitu na sama juddu, fàttalikuwuma ko, waaye moom xelam dem na ci loolu. Muy ëtt boo xamante ne leer dañu ko sance wan lu jiitu sunu juddu, nga xam ne loolu noonu mun nu cee fàttaliku dara. Mu ne ëtt bii maamam nekk fi ci dañu ko nettali, mook ñamu jamonoon teelan di def lu baax, di wax lu baax, di jëflanteeg ñamu jamononteen jëf leen lu baax, bëgg Yàlla, bëgg yonante bi, bëgg lislaam, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na loolu maamam dañ ko nettali ni loolu la fi nekke woon. Kon ëtt bii ëttu leer la, ëtt bii ëttu maam Malick Mbeng la woon. Ba fi maam Malick Mbeng bàyyi ko, bàyyi daam jaane moo fi nekk ak rakam Baye Moustapha. Ñépp xam leen ci diine, xam leen ci lislaam, xam leen ci njàmbur, xam leen ci nangoo liggéey, xam leen ci bëgg Yàlla, bëgg yonante bi, bëgg seeni bokk, def lu baax, wax lu baax, noppi. Baye daam ku ko xam, xam Baye Tafa, xam na ci lii lañu doon dund. Kon sëriñ nee na doonte li mu fekk ci ñoom bariwul, li mu fàttaliku ci ñoom bariwul, Nee na moom mi ngi leen di fàttaliku loolee di ab sagam bu baax a baax a baax. Kon nee na mi ngi leen di ñaanal ak ñi ñu jamonoon ci dëkk bi, mag ñépp tuddoon na kër par kër, waaye loolu dafa dul xat. Waaye su ma ko waxee rek dinañu xam ne sëriñ bàyyiwul menn mag ci mag ñi sancan dëkk bii, te sanc ko ci sanceenu lislaam, sancuk njub, sancuk nangoo liggéey, sancuk am njàmbur, sancuk bokk ak li ñu war a bokk ak seeni bokk. Nee na loolu moo tax bis bii tey mu wëgg cee fàttaliku maamam yooyu nga xamante ni ñoo jamonante woon ak magi dëkk bi, ñu bokk di def lu baax, di liggéey lu baax, ba Yàlla dogal jëlewul ñu jële leen fi. Bu defee loolu, bis bii tey Yàlla dogal loola di dox, di dox, ba Yàlla dogal kër gii tey mag ñooñu jóge fi. Yàlla miy dogal leer ga di dox, leer ga di dox, ba tey jii kër gi li ci Yàlla dogal mu dogal ko ci Alaaji Usmaan Mbeng, ni ñu ko waxe, bëgg lu baax rek, jotaat ci kër gi, def ci ay millions, def fi mbaar mii, bugg ci lu dul lu baax. Sëriñ nee na leer googee dellusiwaat, Baay Usmaan dekkal leer googee muy màgg ba fii nu toll. Nee na loolu mu jokk naa tax bis bii mu jox ko Baay Usmaan, ndax Baay Usmaan la mag ñi jafalan ba fii mu nekk moo koy suuxat. Kon yal na Yàlla defal ko leer ci àjjana ak barke yonante bi, barke Xaadim Rasuul. Nee na sant na bu baax a baax a baax. Nee na bis bii du asaar, ndax mbaar mii Baay Usmaan mën na koo jënd jox ko ak njabootam, waaye defu ko, da koo defaat addiye yonante bi ak addiye Xaadim Rasuul, ñu di fi jàng alxuraan, di fi jàng xasida, di fi def lu baax. Kon nee na ëtt bi leer ga fi maam Malick Mbeng sampan ba fi mu ne mi ngi boy, te Baay Usmaan Mbeng moo ko gën a jafal. Yal na Yàlla seral ay yaxam, barkente barke Xaadim Rasuul. Defe naa sëriñ doon noonu nga ma ko waxe woon. Kon bis bii rëy na lool, rëy na lool. Bis la boo xam ne it ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel, te fas yéene koo def bis boo xamante ni dañ koy def sunu bisu bopp boo xam ni ñun ñëpp sunu loxo da ciy nekk. Ndax bu dee bis bu rëy rek, bii bis benn gënu koo mën a rëy. Kon yàlla nañ ci Yàlla jàppale, ñu gën koo mën a jekku, gën koo mën a suuxat, mu gën a jëm kanam, gën a yaatu ci barke Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. La ca des moo di sëriñ nee na mi ngi sant daayira Baay Faal yi bu baax. Seenu taxawaay rafet na, seen jëf rëy na, yal na leen Yàlla fay ci barke Yonent bi, barke Xaadim Rasuul. Nee na mi ngi sant mbootaayu jigéen ñi nga xam ne tey Yàlla dogal na ñoom la tudde bés bi. Seenub taxawaay démb ak seenub taxawaay tey rafet lool, mat sëkk. Bés bi bu jub see amatuñu lenn loo xamante ne nii lu ñuy seen soxla bopp su leen di jaral dara lu dul ci bis bi la ñuy xëy di ci gont ba Yàlla def ci li mu ci def ci taar. Kon nee na yàlla na leen Yàlla fay barkeel te barke Xaadimu Rasuul. Daayira kuréel bii nga xamante ni Yàlla dogal na it magu jiite ko ak ñi mu àndal, nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Yàlla na Yàlla gën a yaatal seen dënn ci xasaayit yi, yàlla na Yàlla gën a yaatal seen dënn ci alxuraan ji. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Seenu taxawaay day benn rekk la, muy bëgg Yàlla, bëgg yonante bi, bëgg Xaadim Rasuul, bëgg maam Seex Ibrahima Fall, bëgg xasaayit yi. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale ci barke yonante bi. Kilifa yi fi teew yépp gis nañu leen, ñu ngi leen di ñaanal, yàlla nañ ko yàgg a teewe, yàlla nañ ko yàgg a teewe, ànd ak wér ak xéewal ci barke yonante bi, barke Xaadim Rasuul. La ca des dama ciy delluwaat tuuti. Maam Malick Mbeng mi nga xamante ni Yàlla dogal na mooy borom ëtt bii tey. Leer gaa ngi fii, soriwuñu dara. At mu jot foofu la ñuy jullee it. Ñu di ko tiitaroo, Foofu ci jullikaayu Sëriñ Masamba Mbàkke bi mu julli fii, yaakaar naa ni bu nu Yàlla dimbalee léegi dëkk bi waraat ko. Kon sëriñ dafa wax ni Maam Malick moomu ak mboolem njabootam ak mboolem ñi mu jamonoon teelan ci magi dëkk bi ñépp, ñu wax imaam mu defal leen ab dog, ñu teewlu, kenn ku ne sell ubbi sa xol ñaanal mag ñooñu ñépp, Yàlla yokk seen leer ci barke yonent bi, barke Xaadimu Rasuul, te taas nu ci seen barke.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. May sa bige Kumba Fall, sawru maam say Njaay, bakk naa la, jiin naa la, mi la jiin yaa ko yeyoo, xaw ma lay guddi loo, waaye diwaan ngay tere. Maam Seexo, maam Seexo, maam Seexo, maam Seex Ibrahima Fall, géej ba ca géej go fi waa Fall lay wuyu, ndimbal, yërmande, doole, doole biir ak biti, ndimbal, yërmande, doole biir ak biti, Bamba ji ba mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan, wa min kulli diixin maxrajan, wa min kulli usrin yusra, wa min kulli faisatin sitra, wa ala kulli xayrin sabila, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi anfasi maxluqaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi ashhaaril mawjudaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi urufi la'i wa dawaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bidaayati wa nihaayati min al maqdumi wal mawjudi ila abadil abad. Wa sallallahu ala xayri xalqi Muhammadin wa alihi ajmahin.
Salaamaaleykum mbooloo mi, Serigne Daouda ngi leen di nuyu. Nee na mu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak ci santam. Nee na mu ngi jiital ci nuyoom Serigne Touba mii fi toog, di Serigne Khadim Mbacké. Nee na ñun nag danoo toog tey ci kaw, Waaye toogaay bi ci kaw nag kàdduy ndigal rek la. Nee na sëriñ bi Mbàkke ñoom de dañuy alali maam Cheikh Ibra. Lu nu am ci Sëriñ Touba ci maam Cheikh Ibrahima Fall lan ko jaare. Bi ñuy ñëw fii dafa woo sëñ Badu mii ni ko ndax yaa ngi ci kër gi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko foofu la ñuy jaaree. Ndax li tax loola sunu maam àndoon ak Serigne Mor Janjar moom Serigne Aliou Kane dem ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra, nee na kooku moo leen meññi. Bi mu ñëwee fii Mbaaleen dafay daggal kër, sama maam da ko daggal kër ci biir dëkk bi. Mu ni ko déedéet, bëggunu fii, nun kat dañuy ay dof, ab dof day génn ca àll ba, danoo am lu nuy àndal, bu nu daanoo sunu moroomi dof dimbali nu. Moo tax bi ñëwee fii ñu dem ca kër sunu moroomi dof muy Serigne Badou, ñu ànd ak moom ñëw fii. Nee na loolu sëriñ bi dañ la koy leeral, ñu njabootug maam Cheikh Ibra lanu, ndax maam Cheikh Ibra Fall kat lu mu am Serigne Touba la, Serigne Touba lu mu am Cheikh Ibra la. Ay Baay Faal lan yu wér, dañuy julli, dañuy woor, dañuy jàng alxuraan. Serigne Aliou Kane moo ni woon ci ndijoor 40 kilomètre, ci ginnaaw 40 kilomètre, ci ndijoor 40 kilomètre, ci càmmoñ 40 kilomètre. Man Aliou Kane ruugu fii dem dana ma tàggu, te ci maam Cheikh Fall laa ko jëlee. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk, di nuyu imaam, di nuyu borom dëkk bi, di bég bu baax a baax ci bis bii tey sunu wéyjur wi ñu ko tuddee muy maam Ousmane, taalube piira ngoog, gor piira ngoog, jullit piira ngoog. Nee na moo ci xam dara. Dañoo toog ci néegam mu wax ma ni sëñ Daawda, ku la wax ni maa bañ a Baay Faal waxul dëgg de, takk naa sama ndigg ay weer wala ay at di fëgg xiin di màjjaal ba tey jii. Kon xam naa maam Cheikh mooy kan, kooku mooy maam Ousmane, di nekk gor goo xam ni nekkul jaayil de, xal bu salim la amoon, muy borom xol bu set, xam na ci dara, xam na ci dara. Ndax bi ñuy tombe dañoo tombe mu jëm mag, waaye ku mënoon rafetal la. Loolu la Serigne Touba bëgg. Serigne Touba moo wax ni di kulli wirdin
murida li adratillahi walan yahida. Maam Ousmane ci loolu la dund.
Nee na maam Ousmane ci loolu la dundoon, donte murit la, donte leneen la, ku yëngu maam Ousmane fekke na ko, jëf na fa jëfam. Gàmm na fii ba tàyyi, mu taal otoom Mercedes ba mu ngi ci saalam, joxe addiya te sunu borom bi tax. Takk na wutiiram ñëw ba këram ci cantuk maam Cheikh Ibra gi, joxe addiyam te Yàlla tax. Bis boobu tey dana ko fekk fee mu nekk. Loolu mooy ak rafetal. Loolu la Serigne Touba bëgg, loolu la maam Cheikh Ibra bëggoon. Waaye nag lu baax yombul de. Gis nga alxuraan sëriñ bi li muy baax baax, léeg-léeg nga gis kaang mi wala nga gis fóore mi, waaye tàggoog moom rek lay bëgg. Da koy jàng de, waaye tàggoog moom rek lay bëgg, ndax xol ba moom moo setul, xol ba moo setul. Xol dafay set, nga jàng alxuraan la nga bëgg nga am ko ca, nga jàng xasida la nga bëgg nga am ko ci. Loolu ne loolu mooy li am solo. Gis nga taalibe du ne ab taalibe la mu dégg kàddu gu ñaaw ca moom te moo doon jàng alxuraan. Nga ni taalibe la, nga dégg lu ñaaw ñu ne moo doon jàng xasida yi, nee na kooko dub taalibe, kooko dub taalibe. Ab taalibe ngëm-ngëm la, ci xol lay nekk ak rafetal. Gis nga maam Cheikh Ibra bu doon ni jàng moo ko gënoon a def gaa yi. Bi muy ñëw ci gaa yi ay téere la bàyyi ak i kaamil, daf daan naafila kaamil bi muy ñëw ci Serigne Bamba.
Waaye kenn mënta am Yàlla te amoo foo jaar. Seydina Muhammad bi mu defee direct bëgg a ñëw ci Yàlla, da ko ni déedéet, millatan ila Ibrahima, demal nga jox sa bopp Ibrahima, mu doon sa wasila, mu doon wasilaam. Kooku mooy maam Cheikh Ibra. Waaye kon nit ki boo ne ab jullit nga wala ab taalibe, ñuy lii moo baax wala lii moo bon, waaye ndax yow nga xam ko. Nit du boddi nit. Ku baax jàppal, ku bonit jàppal, amaana yow yaa baax. Dana ko misaal tuuti. Ku gisati ku bon nga jàpp ne bon na, yow boo jàppee ngi baax nga xëcc ko ci ku baax kooku. Waaye léeg-léeg nga gis ku mel ni moom dafay romb benn kuréel ne ñee de baaxuñu, man de du ma fa dem, ñii nii la ñuy def. Serigne Touba nee na du noonu. Comme da ngaa baax, duggal ci seen biir nga fexe leen a defar. Maam Alaaji Malick dafa am benn ndongo, dafa jàng lool, waaye nag dafa xaw a saay-saay, dafay naan sàngara. Waaye bu ni lal mbalanu wasifa, day jóge fële di jàng, kàddu gi neex lool. Bi muy wut si mbalaan mi, benn waay ni bëreet ni ko aca aca aca. Maam Alaaji Malick ni ko bàyyi ko te nga kaay ma laaj la ñaar, boo ma ko warloo na nga leen dàq. Mu daal di ñëw, mu ne ko dama bëgg nga waatal ma bala ngaa faatu, ndax Yàlla du la natoo nga mel ni moom di naan sàngara. Mu ne ko ah si loolu de xaw ma ci dara. Mu ne ko nga warloo waatal ma, ndax bala moo faatu Yàlla du ko natu mu mel ni yow toog fii di jiite mbalaan mi. Mu ne ko ah sii de loolu xaw ma ci dara. Mu ne ko kon bàyyi ko. Mujj na waa ji moo mujj di jiite mbalaan ma ngir bàyyi lam doon def, ndax leer gi moo ko doon xëcc. Waaye est-ce que boo ko doon dàq, est-ce que lim bëgg dina ko am? Est-ce que lim bëgg dina ko am? Kon nanu fexe di rafetal te xam ni Serigne Touba ba diwul woon kenn. Serigne Touba dafa liggéey ba ñëw.
Ñu ne ko waa Mbàkke.
Ñu ne ko waaw Mbàkke.
Waa dafa am ñaar.
Dafa am ñaar.
Bi ngay dem ci géej gi.
Bi ngay dem ci géej gi.
Am na ñu doon wàccee kaamil.
Am na ñu doon wàccee kaamil.
Di wax Yàlla boo delsi.
Di wax Yàlla boo delsi.
Ndax lu nu bañ rek.
Ndax lu nu bañ rek.
Nga nangu ko.
Nga nangu ko. Lu nu bëgg nga bañ ko.
Bi ci teguwaat.
Bi ci teguwaat.
Am na ñu doon ñaan.
Am na ñu doon ñaan.
Di wàccee kaamil.
Di wàccee kaamil.
Yàlla nga ñëw ci jàmm.
Yàlla na nga ñëw ci jàmm.
Mu ne ko ah danoo xamul.
Mu ne ko ah ñooñu dañoo xamul.
Ci la woyee bayitam woowu.
Ci la wooyee bayitam woowu.
Yaa maalikal mulki.
Yaa maalikal mulki. Yaa man jàllaan xawadin. Irham jami alwara. Yaa haadiyan radaan. Waa kii ñaan ba ñaanal xob yi. Yow doomu aadama bi nga toog ci derab di ko wax lu ñaaw, kooku yow yaay kan?
Te loolu moo fi bari léegi de.
Te nee na loolu nag moo fi bari.
Gis nga ngëneel.
Gis nga ngëneel.
Wala àjjana.
Wala àjjana.
Nit du ko doo ko gis fii rek.
Nee na doo ko gis fii rek de.
Kii tab dina àjjana.
Ni kii tàbbi na àjjana, ëllëg nga koy xamee.
Sambay dafa wax lu am solo.
Sëriñ Sambay daa wax lu am solo.
Siyaare bàmmeel.
Yaa ngi siyaare bàmmeel te boroom ñu ngi koy duma ca sawara.
Borom ñu ngi koy duma ca Kon kun gis nan ko war.
Kon kun gis nañ ko warmaan.
Lu Yàlla dogal nanu.
Lu Yàlla dogal nañu neex. Loola mooy li am solo. Sëriñ, Ñu ngi lay ñaanal bu baax.
ñu ngi lay ñaanal bu baax. Ndax da nga def lu am solo.
Ndax dangaa def lu am solo.
Da ngay ndaw.
Dangay ndaw.
Te mënoon a nekk.
Te mënoon a nekk.
Maanaam ci leneen.
Ci leneen.
Nga woote lu baax.
Nga woote lu baax.
Waaye lii koo xamante ni
Waaye lii koo xam ni sa xol sawaru ci.
sawaroo ci. Wala jàppalewul.
Wala jàppale wu la ci. Waaye nee na kon loola ci lan la lay jàppale?
Waaye nag jamono ji.
Waaye jamono bi Dafa toll foo xam ni.
dafa toll foo xam ni. Saa bu la 20 téye.
Saa bu la 20 téye.
Wala nga nekk koo xam ne xayru aqil nga ku amul xel.
Wala nga nekk koo xam ne xayru àqil nga amoo xel.
Wala mañ nun nga di ab.
Wala maññuun nga di ab dof.
Wala nga nekk kuy man.
Wala nga nekk koy naan sàngara.
Ku la romb dafa lay yërëm.
Ku la romb daf lay yërëm.
Waaye saa boo ko ragee.
Waaye saa boo ko ragee.
Ñu ne la doxal nga dem liggéey.
Ñu ne la doxal nga dem liggéeyi.
Ndax jamono bi nga mënul.
Ndax jamono bi nga mënul.
Ñu jàpp ne ku manqué nga.
Wala ñu jàpp ne ku manqué nga.
Ci leen lay yërëme.
Ci lañ lay yërëmee. Waaye yërëm googu defuñu ko ngir Yàlla de.
Dañuy defe ne pour sarax.
Dañuy defe ni pour sarax la.
Sunu borom.
Gis nga sunu boroom lu mu namu jaam bi mënu ci dara.
Yonente Yàlla Muhammad.
Yonent Yàlla Seydina Muhammad.
Yàlla li mu namu.
Yàlla li mu namu.
Maanaam bëgg ko orienté.
Bëgg koo orienté, def ko ab yonent, te kenn du ci man dara. Yàlla ni képp koo xam ni ci sama kanam ak yonent bi damay bañ ku fi taxaw ni budu woon ak mana. Yàlla ni yonent bi yaa ma gënal. Maanaam mu juddu, ñu ëmb ko, wuy juróom faatu, wuy juróom mu jigéen indi ko daaru duniya, ay at yu néew mu génn àdduna. Maamam yor ko ay at yu néew, mu daldi génn àdduna, boole kook ay mbokkam ak i noonam. Benn waay daldi tëdd guddi def listixaar, daldi wax yu sunu boroom ni ko: waaw Yàlla, da nga ne yonent bi moo la gënal nga rey baayam, rey yaayam, rey maamam, teg ko néew doole ji. Yàlla ni li ma ci jublu damay bañ budul woon ak mana, ndax ku ci yor sa doom, moo xam baayam nga, moo xam ndijaayam nga, boo ko jàngalee oto ba mu yori oto, bu la neexee ni budul woon ak mana. Yàlla nee na loolu laay bañ Seydina Muhammad, fu mu làqatu danaa ko jël, te la ma namm ci moom dana am. Li ci Yàlla namm mooy Yàlla lu mu dogal dina am. Kon nanu fexee góorgóorlu te nu nangu dogalub Yàlla, te ñu doon ay jullit àqan. Jullit nekkul ci làmmañ rek, ci jëf la akub xol. Sëriñ gën a la dollee góorgóorlu. Lii am na solo lool. Te fexe am kilifa, te fexe ànd ak say bokk, te ku mu mën di doon, boo àndut ak say mbokk, koo àndal perte nga. Dégg na liñ fi wax léegi, say ndijaay a ngi fi, say baay a ngi fi, say maam a ngi fi. Boo nekkoon ci naka sudul noona, doo leen fi dajale de. Kon loolu aw sas la ci yow. Kon gën a la dollee góorgóorlu, te mu xamal la ni la dey maam Ousmane mii nga tudde bis bii, ku jara tudde bis la, ndax boroom xol bu set la, ku yéene woon ñépp jàmm la, ku daan dimbali ñépp la, te sunu borom bi tax. Loola nag mooy li am solo. Waaye bis ni ki tey de du ko réccu de, du ko réccu de. Li mu am lépp jox na ko Yàlla, li mu am lépp jox na ko yonent bi, li mu am lépp jox na ko Serigne Touba. Yar na ak njabootam, teg na leen ci aw yoon, lu ci dëng ci njabootama la ko war def na ko. Kon Yàlla na Yàlla jotale ko ñaani, te Yàlla barkeel lim fi bàyyi lépp. Tege na ci aw yoon de, teg na ak njabootam ci aw yoon. Waaye nag ku wàcc yaa wàcc, ku jàdd yaa jàdd, waaye yoon wér la leen tegal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad. Ñu ngi sant Serigne Touba, cant goo xam ni am na tàmbali waaye amul yemuwaay. Sëriñ bi, sunu wéejur wee di sunu yaay seeni, nee na mu ngi lay siyaare, di la tuubal, di la jéggalu bu baax a baax a baax, ndax nee na fa nga bàyyi ko sori na, te coono yi tamit yaatu na, te bi nga egsee ci dëkk bi ak nëgëni jotaay bi toogaay bi yàgg na, waaye xër ci njaboot ak bëggal leen ndimbal, ñeewante leen rek moo tax nga jànkonte loolu lépp ngir Yàlla ak bis bii. Kon nee na mu ngi lay ñaanal sunu boroom mu yàggal la te wéral la. Nee na ñu ngi siyaar Baye Ngaal mi nga xam ni moom la Yàlla dogal muy ilimaani dëkk bi, yëkkati fi ay kàddu yu am solo. Kon noo ngi koy ñaanal moom it taxawaay bi nga xam ni Yàlla suñ boroom jox na ko ci dëkk bi, mu matale ko lool, rafetal ko lool, suñ boroom guddal aw fanam te wéral it ay cëram. Waaye di beral ak cantit Baye Medoune, ndax moom Dafa doon kilifa goo xam ni dafa jaboote ñëpp, te ni ko sëñ Moustapha Jës bu waxee sànq rek, nee na loolu waxuma la ñi dëkk ci dëkk bi, waaye ñi dëkk ci tund wi te xam Baye Medoune xam nañ ci moom loolu. Nit ku baax la, nit ku jotal la, nit ku lewet la, bëggul dara lu ñaaw, lu baax rek la bëgg ak lu rafet. Te dëkk bii day ku fi mës a jaar wane nga fi ak njàmbaar, waaye bi mu egsee ci loxoom it lam fi fekkoon ci njàmbaar da ko yokk waaye wàññiwu ko. Kon nee na mu ngi koy ñaanal Yàlla na sunu boroom gën a woyofal yen bi te dolli la kàttan ak tawféex. Waaye noonu it lay berale waa kër maam Ousmane Mbeng yi nga xam ni ñoom it bis bii day seen bis, te sëriñ mi Yàlla dogal mu jëwrinu bis bi yëkkati ci ab cër jox ko seen wéyjur muy maam Ousmane. Li sëriñ di xeeñtu ca mag ña ci ni ko Baye Ali Ndiaye waxee ba ci maam Ousmane, loolee day bi ko sëriñ waxee ne ko bis bi dama ko bëgg a tudde maam Ousmane, nee na loolee de xolam da cee sedd guyu, ndax dafa xam taxawaayu maam Ousmane ci digganteem ak mag ña, xam taxawaayu maam Ousmane ci digganteem ak njaboot gi. Maam Ousmane bu yorul ay immeuble yu nuy jub dëkk bi ay 3 kilomètres 4 kilomètres di ko seen, liggéeyal Yàlla ci jaam ñi rek moo tax maam Ousmane deful loolu. Maam Ousmane ku yërëmoon néew ji doole yi la, ku leen doon dimbali la ci wërsëgam, ci xelam mu rafet. Ba tey ji Yàlla dogal bis bii barab bii nu koy defee ni ko kilifa yi jiitu waxee, nee na loolu moom ñun ñëpp teg nañ ci bët. Bi muy jënd barab bi ñu bari jàppoon nañ ni góor gi dafa naag wala góor gi daa am leneen, te loolu lépp bëtam bu sori ci liggéeyal Yàlla, bëtam bu sori ci liggéeyal Serigne Touba, bëtam bu sori ci wone aw yoon moo tax mu jaayante jël xaalis bu takku jënde ko pàkk bii. Ba mu koy jënd am na bâtiment yu ñu fi tàmbali woon, mu toj ko maasale ko ba mu doon lu leer naññi, mu naal jëm ci mbaar mii nga xam ni mboolem ku ci dugg moo la tiim. Te ku xool mbaar mi xam ni buñ ko doon xayma dina génne alal ju bari. Loolu lépp nag mu jaayante kook sunu boroom ak Serigne Touba mi muy liggéeyal, bëgg cee dimbali waa dëkk bi, waaye bëgg leen cee won aw yoon. Kon nee na kon kilifa gu mel noonu bu nu amee bis bu mel nii njabootam am ko, yëkkati tur wi ni da koy jox maam Ousmane, nee na loolu xolam sedd na ci guyu. Waaye nag njaboot gi mu fi bàyyi tamit taxawaay bi ñu am ci tur wi, nee na loolu sant na ci lool. Bu ci jiitalee sëñ Bada mi nga xam ni moom la suñ boroom dogal muy taaw ci kër góor gi ak mbooleem ñim ko bokkal, ci ni ko sëñ Moustapha waxee bi kàddu gi tàbbisee ci ñoom, ñu xool ñi nga xam ne ay kilifa lañ dañ amoon na góor gi ab jëflante bu rafet, ñu waxtaane ko ak ñoom di ci nos di ci nocci bañ egsi ci bis bi ñu def taxawaay bu rafet bii. Nee na loolu xolam sedd na ci guy. Kon mu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yokk seenu fan, Yàlla suñu borom yokk seenu wér, Yàlla suñu borom it yokk seeni xéewal. Ndax nee na du tudd ay tur, waaye bari na ci ñoo xam ni fi maam Ousmane tegoon tànkam Ci dimbali néew ji doole ak taxawu jaami Yàlla yi, nee na bari na ci njaboot gi ñoo xam ne loola ñu ngi koy roye ci moom. Kon buy sant nag day maase sant ñëpp rek, waaye ñi ci Yàlla may cër boobu ñu di ko doxe ci biir njaboot gi, nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla sunu borom mottalil seenub liggéey. Nee na di sant seen wéyjur wi nga xam ne moo jógee Touba, yëkkati woon fi kàddu yu tedd yi nga xam ni ku ko teewlu rek xam ni yëkkati na kàddu yu am solo, yëkkati na kàddu yu kilifa, waaye yëkkati na tamit kàddu yu taalibe. Ndax wax ji tàmbaleem ba ak jeexam lépp ay njariñi kese la. Kon nee na ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk aw fanam, wéral ay cëram, dolli ay xéwalam. Nee na waaye mu ngi beral it ki nga xam ni moom la sunu borom dogal muy doomam di sëriñ ci taxawaay bi nga xam ni daa gimmi rek sunu boroom xiir ko ci mu nekk ci. Ginnaaw bi ko wuy juram jëlee yóbbu ko daara mu jàngi alxuraan ba delsiwaat wuti métier, ci biir wuti métier ma ca la boole woon métier mi ak liggéey bii. Bu amul sànce, bu amee programme, ànd kook jànkati xaside yi di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba Yàlla dogal mu amalante ci ñu bari, waaye rawatina Sëriñ Xaadim Géey mi nga xam ni jëmmam toll na foo xam ni ci yoonu murit dëkk ngi taxaw doon mbooloo mu bari, yor xaalis bu weex tàll, bëgg a jot ci jëmmi Sëriñ Xaadim Géey te mënuñu koo jot. Kon bu ko Yàlla defalee tawféexi tut tànkam bii di sëriñ, amul dara, mënul dara, waaye Xaadim jàpp ko te Sëñ Tuubaa xasida yi rek tax ba di ko may bis bii. Kon nee na loolu xolam sedd na ci guy, xelam it dal na ci bu baax, ndax day mel ni sëriñ kat la mu fekkoon way juree ne ca rek, nee na sëriñ loola rek te moom lay xeeñtu. Waaye mu ngi seedeel sëriñ bi di ko xamal ni sëriñ mii day sant na ko, gërëm na ko, mu ngi koy ñaanal, ndax Yàlla dogal na moom mooy ab taawam, waaye li doom war a taxawoo wuy jur, nee na loolu sëriñ mu ngi koy taxawee bu baax a baax. Te loola ñun ñii mu jox kàddu gi mën nañ cee seede lu baree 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 bari, ndax ay guddi ak i bëccëg li ñuy ñëw ci moom ca kër ga muy waxtaan ak ñun, dinu leeral ci taxawaay yu sëriñ am ci moom, loolee ñun mën nañ koo seede bu baax a baax. Kon neneen kon am na xel mu dal ak rafet njort ak yaakaar ju toll ni sëriñ mii bu gënee góorgóorlu tuuti rek, fépp fu ñuy dégg jànkatu xasida danañ ko fa dégg, ndax ak bëggam matale na ko, ab yaram matale na ko, fonk kilifa matale na ko. Kon nee na sëriñ, li nga bëgg yaa ko xam, mu ngi lay ñaanal. Bu dee ñaanug waajur dana jariñ doom, foo bëgg a àgg Yàlla na la fa sunu borom àggale ci daraje sëriñ bi. Nee na lim bëggoon a wax ci yow yaatu na lool, waaye da koy tënk. Jaajëfal la, waaye jaajëfalit mbooleem koo xam ni dëkk nga Tuubaa Mbengeen, ndax nee na bis bii sëriñ de moom la ko sun borom cërale, waaye am na ci loo xam ni bu doon jëmmi boppam kese kese, jotaay bi nii mu taaroo du ni taaroo. Daa jóg sol aw dàllam dem ci kilifa yi waxtaan ak ñoom, jóg sol aw dàllam dem ci ay magam waxtaane ko ak ñoom, sol aw dàllam dem ci ñim tollal ay at waxtaane ko ak ñoom. Te booba ba nëgë ni kenn ku ci nekk lépp loo xam ni luy defar bés bi la ak lu koy taaral, yaa ngi ciy xalaat guddi, di ci xalaat bëccëg, di ci xalaat suba, di ci xalaat ngoon. Kon nee na képp koo xam ni dëkk nga Touba Mbengeen, Yaasini nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, mu ngi lay ñaanal Yàlla, ndax nee na lii ngeen defal doomam sëriñ, sëriñ ngeen ko defal, waaye jëmmam it ngeen ko defal, ndax amul dul doomam ji. Ku ko jàpp jàpp na la, waaye ku ko cofit cof na la, waaye gis na ni Touba Mbengeen jàppale nañ sëriñ bu baax a baax. Kon nee na mu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Kàddu yi gënoon naa tedd, gënoon naa mat, waaye jotaay bi dafa xaw a yàgg te toogaay bi mu ngi bëgg a diis ci sëriñ bi. Nee na am na ko ko sunu boroom booleel buntub jaamu Yàlla, mu teew ci bis bi, ànd ak ay bokkam, ñëw teew fi teewaay bu rafet. Nee na kon kilifaam googu muy sunu baay Amad Cissé, nee na ñu ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, di jéggalu bu baax a baax sunu kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati ci jotaay bi. Mu mel ni bu sëñ bi yëkkatee kàddu ba noppi, dañ dul sañ a yëkkatiwaat kàddu, moo waral ñu yëkkati sunu kàddu. Noo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara, jiital ci ziyaara bi sunu sëriñ bi toog di Sëriñ Xaadim Mbàkke Ibnu Alxaaji Maam Ceerno borom Daaru Marnaan, Ibnu Sëriñ Seex Awa Balla, Ibnu Maam Ceerno borom Daarul Muxti. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax te wéral ko, kàttanal ko bu baax ba lim yéene ci njaboot gi te liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal maamam Ceerno, mu defe ko lu kawe njortam. Noo ngi nuyu bu baax Sëriñ Daawda Kan mii nga xam ne moom it jóge ba Tuubaa Njaxate, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu wëlëre. Noo ngi koy joxaat wàccuwaayam, di ko ñaanal ci kàddu yu am solo yi mu yëkkati. Sunu borom defal la kàttan, yokk fan wi, yokk xéwal yi, li nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra lépp nga àggale ko lu kawe sa njort. Noo ngi ziyaare bu baax imaamu dëkk bi, Sëriñ Baye Ngaal, toftal ci Sëriñ Madun sunu maam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla teg dëkk bi ci loxoom ci ginnaaw maam Ousmane. Noo ngi nuyu bu baax a baax mbooleem képp ku teew ci jotaay bi, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, kenn ku ci nekk noo ngi lay nuyu. Di jiital ci siyaara boobu ak ñaan sunuy ñaari waay jur, Yàlla na leen Yàlla dolli guddal seen fan te wéral leen bu baax ci sunu kanam, ba ñu yéene ci ñoom lépp su borom defal ñu kàttan ba ñu àggale ko ci barkeb Alxuraan. Di ñaanal bu baax sunu maam yi teew jóge ba Touba, nga xam ne mooy, mën nañ ni mooy kàddu famille bi, mooy sunu maam Ahmadou Diop. Bu waxee rek ci kàddu famille bi yépp lay yóbbaale. Noo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko kawe njortam, muy ñëw ay at yu baree bari, ñu fekk lépp te kenn bañ a manqué. Di ko ñaanal ñi mu àndal, sunu baay Assane Diop ak sunu baay Assane Mbeng mi nga xam ne moo toog ci jotaay moom it. Di ñaanal bu baax sunu xarit yi nga xam ne ba ñu nekkee gone ba tey ñooy ànd di jàng Alxuraan ba doon mag te lépp rafet. Ndax àdduna boo xam ni ëpp na ay at yu bari di dem, bu dul dëgg rek du yàgg, waaye dëgg la. Bépp tànk bu ñu seqi ba agsi fii, Yàlla na ko Yàlla def yiw. Bu ko defee yiw sotti ko ci mbooleem àdduna bi yépp, ñoo xam luñ ci wut ci ak lépp luñ ci fas, Yàlla na ko suñu borom nangu. Defal leen kàttan bu baax a baax, def leen ay mag. Lii ñu mbëbët ci yoonu lislaam lépp ñu àggale ko nu mu leen soobee, te Yàlla bu leen dara lu yàq-yàq ci barkeb Alxuraan. Nu ngi ñëw ci ki nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, ci maam Ousmane Mbeng. Dama wax ni dëkk bii bi ma fi ñibbisee yàggut, yarewu ma fi, mën naa ni jàngeewu ma fi métier, jàngeewu ma fi Alxuraan.
Damaa dem ba doon mag ñibbisi samay bokk, te Yàlla dogal na ni bi ma ñëwee uuf nañ ma ba kenn mënu xàmmee man, ndax man fii laa juddoo wala fii laa màggee wala fii laa yaroo, kenn mënu koo xam, ku ma ko waxul du ko xam. Ci mbaaxu waa dëkk bi yépp. Li nga xam ni tamit mooy bis bi moom rek lañ am. Ku ñuy jàpp nag ñu ci jàppale, ku ñuy lebal nag ñu ci lebal, ku ñuy fay nag ñu ci fay, ndax bis bii rek ñor nañu lool. Mënuñu am ci kaw àdduna, jàpp naa ne bis bu gën a kawe bis bi, bis boo xam ne alxuraan nañuy jàng, xasida, waxtaane Sëñ Tuubaa, waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane mbaaxu sunu borom gi, dara gën a koo màgg. Bisub lislaam la, bisub jokk mbokk la, bisub waxtaane diine islaam bi yépp la. Gannaaw loolu ñu ngi ñaanal mag yépp ci dëkk bi, suñu borom dolli leen fi yàggal te wéral leen. Mën nañoo liim ñépp, xam nañ ñépp seeni tur, waaye bu boobaa day gudd te toogaay bi yàgg na. Suñu xool sedd na, lottu nañ ci génne ko, waaye ñu jéem a jaayante wax ba kenn ku ci nekk sa déggin rek nga dégg ko ci nu mu gën a rafete. Sëriñ Aliou Mbeng mi nga xam ne mooy xalifa Maam Ousmane, ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi, guddal aw fanam, wéeral ko, ak Sëriñ Mbay Mbeng mi nga xam ne sunu maam la. Kenn ku ci nekk ci ñoom, bi ma jàppee bis bii ba bëgg a dara jaale Maam Ousmane bis bi, agsi naa ba ci ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu rafetlu ko lool. Wax dëgg Yàlla gën ma koo bëgg. Tey jotaay bi wane na ko, mook Maam Ousmane Madigay mii toog, Maam Ousmane Mbodj moom it noonu. Noo ngi sant bu baax, suñu xol sedd na. Maa ngi ñaanal ñëpp, képp ku fi ñëw, Yàlla na suñu borom faj say aajo. Maa ngi siyaara bu baax kuréelu Ndakaaru bi nga xam ne ñooy soog a agsi, ci sëriñ jiital sëriñ Mambala Mbàkke di seen njiit, toftal ci sëriñ Modou Diouf, nga xam ni ñun ak ñoom ñoo nekk noonu Ndakaaru ci boobu ba tey ci daayira bi ñuy ànd di liggéeyal Sëñ Touba. Yàlla dogal bis bii buñ ko jàppee wax leen ko, ñu bàyyi seen yite yépp ñëw ànd ci ak ñun. Noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen siyaara, di siyaare mboolem ëglu xasaay di fi teew. Bu ma liimee rek damay jiw, kenn ku ci nekk xam nañ la bu baax ndax ñoo la fi woo. Noo ngi siyaare ñëpp, mag ak ndaw, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Siyaare kuréelu mbengeen bi bàyyi léegi, di leen tuubalaat bu baax, di leen jéggalu ci mbir moo xam ne daanaka léeg-léeg rek day faral di kii, waaye ñun ñëpp benn lañu, noo bokk luñ bëgg, mooy Serigne Touba rek lañ bëgg. Te doomu aadama bu matoon day jër cërub suñu borom, Yàlla da koo bind ci matadi, ñu xamee ko noonu. Ku dul juum amut, suñu borom rek moo dul juum. Keneen koo gis ni du juum, kon bu boobaa day jël cërub suñu borom, waaye ñu xamee ko noonu. Noo ngi jéggaluwaat bu baax, sunu xol sedd na, jërë ngeen jëf. Maam Ousmane, dama doon leeral léegi ci Baye Ale li tax ma tuddee ko bis bii. Mag ñi dañ ma wax ni fii ñu toog sa maam moo fi dëkkoon, Maam Malick Mbeng, doonoon imaamu dëkk bi, nga xam ni alxuraan ko ñoroon ak jàkka ji. Bi mu demee ba jógee fi, ñu wax ne Sëriñ Daam moo nekkoon imaam bi te fii la dëkkoon, nekk feek Sëriñ Moustapha Diané rakkam, moom it mu doon imaam bi ba jóge fi. Kon mu nekkoon fii liggéeyal fi Yàlla ba jóge fi, kër gi dem ba ay jamono mu mel lu gent, yàgg lool, waaye kenn amul tawféexu xam ni am na leer gu fi ne. Ndax yaakaar naa ni ci dëkk bi booba am na ñu am lu ko mën a jënd, waaye suñu borom defalu leen tawféex ñu mën koo xamee noonu. Waaye ki Yàlla defal tawféex mu toog Ak fa mu tolloon nga xiyaas maam Ousmane fa mu tolloon ci ay at, nga xam ne dëkk bi daanaka mënoon nañu kenn mag ko fi, nga xam ne maanaam bu doon kuy naax dañ naan kii xel mi dem na. Ci mujjantal jamono mu taxaw xalaat lii, te ñi seen xel nekk ci seen digg ndaw xalaatuñ ko. Kon loolu am na lu muy wane, mooy moom fekk na démb xam na kër gii lu mu mérité wu. Bi ma xoolee kër gii xam ni ñi fi nekkoon lu dul diine ñaru leen ak islaam, te ay imaam dong nga fi nekkoon. Bi mu jëndee kër gii xalaatu ci dara, mënoon na koo tabax kër gu mag def ko R plus jox njabootam ñu dëkk, ndax ku jënd terrain am nga loo ko tabaxee. Waaye lii mu ko def ba mu rafet, ba ku fi nekk dugg Touba Mbengeen sa xel dem Touba, mënoo ci dara. Boo nee cëpp ci pentim sa xel dem Touba, mënoo ci dara. Lii ci ab liggéeyam su borom taw féexale ko mu jëf ko, nga xam ne maanaam loolu mooy tawféex. Sa mujjantal jamono mooy ak taalibe goo xam ne taalibe gu nangu la. Yàlla nañ ci suñu borom dimbali defal ñu ko. Dem ba nekk sa mujjanteelu jamono ngay xalaat li ñuy yokk diine islaam di ko samp. Suñu borom deful la nga naax wala nga mel ni xalaat leneen lu xalaat suñu borom. Xam ni tamit alal lu ma bari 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 bis day ñëw juróom-ñaari morso dong moo la cay topp. Mu xam ni tamit lu dul Yàlla neen la. Suñu borom defal ko tawféex mu jëf lii nga xam ne mën nañ koo tuddee robinet Lac de Guiers, ndax day wal di baawaan ba saar yi taxaw, kenn mun ci dara. Ku fi dugg jàng alxuraan, ku fi dugg julli fi, ku fi dugg jàng xasida, yool ga di nga dem fekk fa mu nekk, kenn mun ci dara, mu neex ak mu naqari, ndax moo ko jëf. Bi mu jëfee loolu, li may doon doon gone, ma xalaat ci lu sori, xalaat ni gannaaw daam Yàlla jox ko doom ji taxaw fii, mënoon a jënd kër gi def ko nii mu ko def. Ñun ab sëtam lañ te amuñu, mënuñu, te gannaaw moom moo dëkkoon ci kër gi ak suñuy maam ak na leen Yàlla defoon. Ku ne xam na ni dégg naa ci mag ñépp ñu d'accord ni sa maam kenn gënu ko ci dëkk bi, muy Daam Jaane, ci mbaax, ci jullite, ci ak laabiir, ci ak nangu ci njaboot, ak Tafa Jaane mi nga xam ne moo fi mujjee jóge te miin nañ ko. Yooyu jikko bu nekkee ci sa ay maam ñu jëf ko fii ba jóge fi, ci kër gi ñu toog di fi jàngee xasida, bu ñu fi jógee kër gi mënoon naa demee neneen, waaye liñ fi jëf liggéeyal fi Yàlla, nangu gim nangu moo waral maam Ousmane am mbaaxu tawféex gu mu ko mën a gisee ba dekkalaat loolu. Bu ko bàyyi woon mën na demee neneen, waaye bi mu ko dekkalee lu mu ko def, jàngkaay alxuraan, jàngkaay xasida, jaamukatu Yàlla yépp di fi teew. Saa boo fi duggee sa xel du nekk ci leneen lu xemam Yàlla. Li jëf la, li dara gënu ko kawe. Loo jëf dara, gone yi di jàng alxuraan, jëf la, def na ko. Jumaa ji mën nañ ni kenn mënu ko ci. Yim jëf ci dëkk bi kenn jëfu ko. Kon mérité woon na bu ñu amee bis, donte lottu nañ ci jël cërub daam ak Tafa Jaane fayee ko ko, ñu jéem jël bis bi delloo ko njëkkal ci lu mu defaloon suñuy maam. Ndax lu mu defal suñuy maam mooy Tafa Jaane tey boo ko fëggoon wala daam ne ko sa kër gi nii ko maam Ousmane def, dana kontaan lool, ndax lii la bëggoon. Kon bu ñu amee lu ñuy sant maam Ousmane, dañ koy mën a delloo njëkkal ci lottu nañ ci lii. Bu ñu amoon lu ëpp lii dañ ko koy defal, ndax lim jëf ci réew mi. Kon kàddu yi mu bañ a gudd, sant nañ ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama xol sedd na bu baax a baax. Wax nag dafa jafe, waaye nag ñu jéem suñu kéem kàttan. Waaye sant nañ ñëpp, dëkk bi yëpp, ku jàpp ne tudduma la ci yow laa tàmbalee, bàyyiwuma kenn. Ndax it nit mën ngaa luye baas, luye ay seize, waaye doomu aadama yi mënoo leen luye. Boo defoon fii bis bi nu mu rëy rëy rëy, kenn ku ne toog këram, génnul këram, ah nu muy demee? Yow doo nga toog fi, ñi ñëw mën nañoo ñëw de, waaye de ku ñëw bu déwénee boo ko soññee daanaka mu am nu def, ndax danaa la bis bu kenn ñëw.
Man de moom xawma nu ma fay demee, waaye nag bis bi ni ngeen ci taxawee wan ñoo gën a bëgg bis bi. Suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Bis bi bisu dëkk bi yëpp la. Sant nañ bu baax a baax, suñu xol sedd na. Jërë ngeen jëf.
Jërë سكورا. ولم تزل يا مالك سكورا. زنت القصيدة دعي سكورا. ولم تزل يا مالك سكورا. أكرمتني إكراما مما فعل، وكل ما أردت منك فعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك. باركت لي يا ربي في عرافي وخيرها وجدت بالمحروف. ملكتني بكونك الكريم من قاد لي تفسير والتكريم. آتيتني ما قلب أنسى كل ما مدى من الدنيا معود ظلما. كافاني من ما له كفوا أحد بما لخير ساخ كل من جاء. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم السماء تناجيا بكفاني الكمال. وجعل الأكرم أنفع الكرم ودار بخير راد الانصراف. أسأله كونتي قصيدة خارعة لعادة مفيدة. عبدك الخديم ذا السلام مسلما على مزعزع الخلا. Bamba yabal, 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 yabal. Maam Cerno Ibra Faate.
Ginaar muy ginaar di nuroo gaynde baatin tin tin tin. Bamba yabal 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 maami Sëriñ Xaadim Mbàkke. Bamba yabal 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 maami Sëriñ Xaadim mu wuy ji naar, mu wuy ji naar di nduroo gaynde baatin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala sayyidina adiya Sëñ Tuuba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa muy Sëriñ Mouhamadul Muntaxa. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba liggéey bi mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéey ko te ñu ànd kook moom. Di nuyu mbokk mu tedd mi nekk Tiwaawan, ñu di ko Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom ñu di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di nuyu kilifa diine ci réew mi yépp, di nuyu ilimaani dëkk bi ak borom dëkk bi ak mboolem gan ñi fi teew ñëpp, ñu góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di siyaare waa Mbengeen yépp, di leen nuyu te di leen balaaq. Ngeen xam ne kàddu yi nag du suñuy kàddu, kàddu yi Sëriñ Maam Thierno la, am Sëriñ Cheikh Awa Balla ak njabootu Sëriñ Cheikh Awa Balla gépp. Sëriñ bi mi ngi fàttali mbokk jullit yépp, gannaaw bu mu fàttalee boppam te di leen dénk, rawatina njabootu boppam, moom mi ngi leen di digal ñu sax ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey, sax ci ak jub, te jaamu Yàlla gi ñu fexe ba dëppale ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ñu xam ne ñi di ak njabootam, ñu xam ne nawet bi mi ngi toll ci jeex, kon ñi nga xam ne ñu ngi doon bay la leen ci Yàlla wërsëgale, njabootu boppam ma nga leen cey dénk te di leen digal la ca suñ borom war lu muy asaka, nañ ko génne te seet ña ko yelloo ñu jox leen ko ngir Yàlla. Di ko ñaan bokk jullit yëpp nit képp, di ko fàttaliwaale ñëpp, waaye njaboot boppam di leen ko digal, ku ci am lu mat asaka nga génne ko te jox ko ña ko yelloo. Muy ñaan li ci si suñ borom barkeel ko te ngeen muurloo ko, te ñu sax ci jaamu Yàlla te xam ne jaamu Yàlla rek moo am solo, ndax fii dañu fee jaar rek waaye dëkkunu fi. Fa nu jëm jaamu Yàlla rek moo nu fay jariñ, ndax ku dem suñu borom ko loo fa yóbbulul xol bu mucc bu sell doo jariñu. Te bàmmeel kër la goo xam ne si ku ko buub ba mu set da nga fa dëkk, ku ko taqal ba mu taqit da nga fa dëkk, ku ko lëndëmal ba mu lëndëmit da nga fa dëkk, ku ko leeral ba mu leer ne da nga fa dëkk. Kon nag fu ñu toll war nañ koy bàyyi xel, te ci fii ci àdduna rek ci lañ ko mën a fàggoo, ci lañ ci mën a góorgóorloo ba buñ fa demee lu mbir ma yàgg-yàgg ak jaaxle doon fa fekk. Ndax foofa kat moom ku nekk sa jëfi bopp rek moo la fay fekk. Kon sëriñ bi ak taalibe bi ñoo bokk lu ñu leen digal. Suñ borom mi nga xam ne mooy borom ndigal li, ndigal ñëpp la ko jox. Sëriñ bi day fàttale rek. Kon nag sëriñ, ñu ngi lay sant, di sant sa waajur yi teew, di sant sa mbokk yi teew yëpp, te di la ñaanal tey. Ndax sëriñ bi day wax ne ab sëriñ day matub sag, ab taalibe day matub sag. Ku ñuy sagoo nag da nga matub sag, da nga war a matub sag. Ñun de xëy na matuñu sag, waaye yow sagal nga nu tey, ndax bis bu mel nii nga woote ko di ndaw bu ndikkee suñu xol sedd guy, ndax fekk nañ fay mag, fekk nañ fa dëkk bi te lépp rafet na. Kon nag lii sa mbokk yi wax, waa dëkk bi wax ko, na nga ko jàpp ne ab soññe la. Bu say naw la toogee di la wax lu baax, dañ lay soññi. Kon la nga nekkoon gën koo jàpp, gën caa góorgóorlu te gën caa dëgër, te xam ne lu baax rek moo am solo. Tey boo woote woon leneen am na ñoo xam doon fi gis. Kon nag lii dëkk bépp nga ko defal, tund wépp nga ko defal. Ñoo ngi ñaan it ngeen daje ci ngërëmu suñ borom, daje ba ci ngërëmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daje ba ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa rek ngeen tax di ko def. Te Sëriñ Tuubaa kat léppam diine la, ndax lii nga wax ni ba mu demee Ndar ñu woote fa, nga xam ne tubaab ba fa nekkoon, nga xam ni Afrique réew yi fi yilifa yépp kilifa go moo leen fa teewaloon. Mu yaroo fii ci Kajoor ak Bawol, xëy na sax boobu mu sëgg su tubaab te ay atam bariwut. Ba mu demee ñu woo kilifa yépp ñu bokk toog, ba mu ñëwee La mu doon def bàyyiwu ci dara. Naafila yoor yoor gam doon def sax, ba mu duggee ci bureau ba dafa lalu dem kàbbar julli julli yoor yoor muy 40 minute, kilifa yi taxaw di ko xaar, te àndut ak avocat, àndut ak ku ko tekkil, àndut ak dara. Tey ji bari na fi ñoo xam ne bu ngeen woo sax ñu woo seeni bokk, fu ne nga woo fa avocat te mu woowut kenn. Loolu nag na ko waral mooy ngëm Yàlla gu dëgër, xam ne Yàlla rek mu yaayal mooy Yàlla, mu ragal ko ragal goo xam ni boolewu ko ak dara. Kon kooku ku ànd ak moom war ngaa fonk diine, war ngaa fonk sa bopp, war ngaa xam fi ngay teg sa tànk. Fi ngay teg sa tànk nag mooy siraatul mustaqim. Feneen foo ko teg rek yow yaay tuddoo sëriñ bi, waaye sëriñ moom tuddoowu leen. Ndax waxoon na ko ci Ceyeen Jolof, nee na woon jaamu Yàlla gii may def ngeen ko yéem, sama bopp laa ko defal. Képp ko xam ne li ma bind tomb ko, leeral ko, jëf ko ngeen gis, ma wax ko ngeen dégg, ma bind ko bàyyi fi, yaa nga ca, muy lislaam, muy imaan ak islaam ak ihsaan. Ñetti fas yooyu ku ko war rafetal ko te wàccoo ko, boo léegi fu ma nekk lu ma roqe roqe dag ma gis. Waaye képp ku ci jaar ko mu dee yoon xam doo ma gis, du ma la gis. Ndax man li ma suñ borom digal lépp def naa ko, la ma tere lépp bàyyi naa ko. Mbindee fi yéet ku ma musuma tooñ kenn, te ku ma tooñ jéggal naa ko. Lu ma am bokk naa ko yéen, te lu ma leen mën a laabire laabire leen ko. Kon moom nekkut kuy layoo. Kon ku ànd ku mel noonu war nga ràññee, war nga xam, war nga jàng, war nga fonk diine, war nga fonk lislaam te fonk taalibe. Te jamono ji kat léegi mi ngi bëgg a doy waar, waaye bu ñu tegee fu ñu tànk fa ko mag ñi tegoon duñu juum. Ndax sëriñ bii ngeen tudde bis bi, lii mu def nii aw yoon wane na aw yoon. Kon nag njabootam gi fi nekk ñoo ngi leen di ñaan ñu yàgg fi te suñ borom sotti xéewal ci dëkk bi, def fi jàmm, def fi tawféex. Te ngeen xam ne yéen am ngeen ay royukaay, ku am royukaay nag da nga cay jàpp bu dëgër. Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne loolu ñuy wax ngëm Yàlla nañ ko yóbbu suñ nanu ko yóbbu ci suñ bañ ba ñuy roog bañ ba ñuy wax roog seen kepp ko fa te bu mu wadd mukk. Kon nag nanu jàpp sunu lislaam ji, jàpp sëriñ bi, jàpp njabootam gi te wéy ci ndigal.
Mbooloo mi nan nu may ak diglu, nan nu may ak diglu sëriñ bi yeggale kàddu yi day ci la sunuy aajo di fajoo, kon nan ko xam bu baax.
Nanu xam ne lépp lu baax lu ni def suñ bopp rek lañ koy defal. Li ni def nag nañ ci boole di ci yar njaboot gi, ndax boo lekkee ci lu baax danga koy jàng sa njaboot, xamal leen ko, yar leen ca, ba bu ëllëgee la nga nekkoon ñu mën caa nekk. Waaye boo nekkee ci lu baax te yaroo ci sa ba njaboot, jàngaloo leen ko, boo leen wan gannaaw ñu wan ko gannaaw. Kon nag nañ toppatoo njaboot gi bu baax te teg leen ci yoon, te teg leen ci siraatal mustaqim. Ñu ñaanal sëriñ bu baax, suñ borom may ko gudd fan, may ko wér, def jàmm ci dëkk bi, def fi xéewal, suñ borom nangu seen jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa nangu seen liggéey. Ñuy sant mbooloo mi ñëpp. Li ñuy tëje nag moo di ñu fas yéene def jàng Fatiha gannaaw bu ñu mosoo seytaan, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, ñu def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko addi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne suba lañ koy màggalal. Buñ paree nag ñaan suñu borom wàcce ko ci téere bi Sëriñ Malick Mbengue ak Sëriñ Ousmane ak mboolem mag mi fu mu sa nekk liggéeyal Yàlla te dem barsàq rek. Ñu ñaan suñu borom wut nu ñoom ci yërmandeem ak ndimbalam ak jéggalam. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Dañ def ñaan gi nag.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني.